Dalee nag jàmm, mbokk internet yi Buzz 2 TV, nuyu naa leen, di leen jaajëfal. Ku ci abonné gul nag, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi, c'est simple. El Malick yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmale ko ci Macky Sall mi nga xamante ne dafa nekk di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci Ousmane Sonko. El Malick wax na nag ne kàddu yooyu li ko waral moom laa leen bëgg a dicter, nañ dem seetaani ko.
Su boobaa ñi xam ndax li ñuy wax dëgg la am déet.
Est-ce que Est-ce que xaaroon mu wax ba pare?
Kon ki doon wax. Ki doon wax.
Waaw, ñëw si président Macky Sall.
Moom mi doon wax. Da ngeen di xam ci ban état d'esprit la nekk ak fan la doon waxee ak ñan la doon waxal. Waxuloo ko waa Sénégal de, parce que waa Sénégal xam nañ la xew. Image am lay jéem a sàmm ba léegi à l'international, sinon problème de crédibilité la, ndax foo dem à l'international, toute la presse internationale loolu la ñu koy poser. Mais parce que situation bu dangereux la, parce que maanaam institution yi fi nekk yépp international, FMI, Banque mondiale entre autres et tout, ils vont se dire que ndekete ñun dañu doon berner, parce que ñoom ci chiffres yi leen di état di jox, ci la ñuy def seen ay analyse, ci la ñuy def seen planification, ci la ñuy def, ci lañ lay assister, ainsi de suite. Ñun nag, le fait que ñu ñëw indi transparence, leeral yëf yi ba institution yooyu noonu yépp ubbi seen i gët, xam ne ay na yewoon lii kat mooy dëgg. Te ma gëm ne dinañu saytuwaat bu baax chiffres yi leen yeneen réew yi di jox, dinañ ko gën a saytu, parce que li ñu def nii acte la boo xam ne waxuma Sénégal, mais dina servir pays yu bëri.
Mais monsieur le ministre, xaaroon ba Cour des comptes def rapport am, ngeen sukkandiku si loolu gënu woon na? Est-ce que nekk woon méthode bi, maanaam posture bi gën a prudente, au lieu ngeen di jiitu paaka si mbaram?
Du jiitu paaka ci mbaram. Y a la communication gouvernementale bi nga xam ne day laaj ñu wax ci ban situation, parce que nag askan wi, soo leen waxul ci situation bi nga fekk réew mi, ay na yéwén mën nañ la bañ a muñal yenn yi. Gis nga, dañu ñëw rek, mouvement social, syndicat yi, ñëpp ku nekk daat ne ñii de comme ñëw nañ, fay nañu ña yoroon gerte gaak yooyu, ñun tamit nañ yëngu ñu fay ñu. Ah, c'est normal, yaakaar judd na, parce que ay at lan def lan leen dig, defuñu ci dara. Teg ci ne la ca ëpp bi nguur gi di waaj a daanu lan leen koy dooraa signal. Xam nga ñi fi nekkoon, li ñu def dafa jéggi dayo, dafa doy waar te mënuñu koo comprendre.
Donc gars yi, man fi muy daanelee rek foofu laay tibbee à chaque fois, mais damay wax ne rek bon, sénégalais yi nañu xam ne tey li tax réew mi mel nii, ñi fi jóge ñoom ñoo ko waral. Parce que bu doon par exemple vision bi nga xamante ne gars yi am nañ ko ba 2050, fii ak 2050 régime bi nga xamante ne moom mooy ñëw day fekk réew mi neex, réew mi naat. Balaa boobu sax réew mi dina neex, dina naat, incha Allah. Mais il faut ñu xam ne crise bi am ci réew mi, ñi fi jóge ñoom ñoo ko fi bàyyi, parce que dañoo def le tout avant ñuy dem pour nguur gi fi nekk échec bu ñëwee. Te xam ngeen ne yàq moo gën a gaaw defar. Li ñu leen jox liggéeyuñ ko ba pare, ñu salfaañe li nga xamante ne moom moo di maanaam li ñu leen dénkoon. Kon gars yi, sama xol day tàng sax si su ma déggee genre bon ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñu naan dañuy communiquer wala ñuy bind wala ñu naan dañuy défendre seen bopp wala ñu naan réew mi dafa metti quoi. N'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo te bu leen fàtte partager maximum. Jaa ngeen jëf.